ربي يا أحمد على محمد حلي خير الصلوات سمد. ربي يا أحمد على محمد عليه خير صلوات سمد. بارك لي اللهم في حياتي وجل فؤادي وتنالي.
Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, tey mooy sunu juróom-ñeenteelu bind ci Alburdatul Madix lil allaama Albusayri rahimahullahu taala wa radiya anhu. Albusayri nee na: wa kayfa yudriku fi dunya xaqiqatahu qawmun niyaamun tasallaw anhu bil xulumi. Dafa waxoon ne yonante bi sallallahu alayhi wa sallama, nit ñi mënuñoo xam dëgg-dëggam, xaqiqatul muhammadiya ak xaqiqatul ahmadiya. Muy wax nag lu tax. Moo tax mu ne: wa kayfa yudriku, naka lay jote, naka lay xame, fi dunyaa, ci àdduna ji, xaqiqatahu, dëggi dëggi yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, xawmun, faa'il jaa ngi noonu, aw nit, niyaamun, yu di way nelaw, tasallaw, yoo xam ne miis nañu rek, anhu, walis ko, bil xulumi, ca gént ga. Àdduna ji, nan la fi daraja yonante bi sallallahu alayhi wa sallam di feeñe ci aw nit ñoo xam ne bu ñu tëddoon gént yonante bi sallallahu alayhi wa sallam rek, loola ndam lay doon ci ñoom. Loolu mën nañ ko koo miise, maanaam attanuñu dëgg-dëgg yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Mën naa am sax jëmmam ëpp na leen, waaye bu ñu tëddoon dong ne gént nañ yonante bi alayhi salaatu wasalaam, loolu mën nañ koo miise, loolu dana leen doy. Bu la neexet nga ne nit ñoo xam ne dañuy nelaw, ñooñu mënuñoo xam yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax yonante bi nee na woon ca xadis ba: annaasu niyaamun, waaye fa iza maatu intabihu. Nit ñi daa mel ne bu ñu nekkee ci àdduna dañuy nelaw, waaye ku dee rek da nga yeewu. Moo tax Alxuraan ne: fa kashafna anka xitaaka fa basaruka al yawma xadid. Bis boo nekkee ci sukuraat, dañuy muri, nga mel da ngaa yor yeneen bët di gis réalité yoo xam ne xamoo ko woon, gis àdduna nim soofe, gis li la gàllankoor, gis li la yàqal. Ndeysaan, la Yàlla yërëm. Kon àdduna ji moom kërug sàggan la, kër goo xam ne ruux dafay tëjoo, xol dafay tëjoo, waaye kër goo xam ne baatin rek moo fi ubbiku. Moo tax nee na xam ci yonante bi sallallahu alayhi wasallam day dana jafe. Fa mablagul ilmi, yemukaayu xam-xam, dayob xam-xam, fii ci yonante bi, annahu, mooy naka moom yonante bi sallallahu alayhi wasallam, basharun, mbindeef la, wa annahu, ak naka moom, xayru xalqillaahi, mooy ki gën ci mbindeefi Yàlla yi, kullihimi kullihimu, képp ci ñoom. Nee na ñun yi nekk ci àdduna di nelaw, nga xam ne daa mel ci ay nelaw la nu nekk, te ku ci géntoon yonante bi sallallahu alayhi wasallam loola doy la daanaka. Nee na daal li ñu mën a xam ci yonante bi sallallahu alayhi wasallam mooy xam nañ ne moom du Yàlla, xam nañ ne moom mbindeef la, ab jaamu Yàlla la. Loolu daal mooy liñ mën a xam ci kaw moom. Yonante bi daal nit la, mbindeefu Yàlla la, jaamu Yàlla la bu fi nekkoon. Loolu moom xam nañ ko ak yu baax yim àndal. Amaa ci mbiru biir ma, mbiri biir yee nag, daanaka ñun loolu ëtt nañ ko. Nee ñu yomal xiyaam Yàlla dana wane dëgg-dëgg yonante bi sallallahu alayhi wasallam, darajaam dëgg-dëgg, su ko defee ñépp xam ko. Liñ mën a xam ci àddunaat mooy xam nañ ne moom lu Yàlla bind moo ci gën. Ñaar yi moom lu ay mën a wax ci àdduna mënu koo weesu. Kuy yonant bi nga ne ab jaamu Yàlla di mbindeefam, waaye li Yàlla bind lépp moo ci gën a tedd, moo ci gën a màgg. Daanaka loo saraa saraa doo weesu daanaka lii. Albusayri mi ngi koy tagg di wax ngëneel yi nga xam ne Yàlla defal na ko yonant bi alayhi salaatu wasalaam ci kaw yonant yi ko jiitu woon, ñépp moo leen gën. Nee na: wa kullu aayin, bépp kiimaan, ata boo xam ne andi woon na ko arusulu, yonant ya, alkiram ya di way tedd, ata boo xam ne andi woon na Arusulu yonantu ya alkiram ya di way tedd bihaa ci ñoom. Fa innama tasalat naka jokk na bihim ci ñoom min nuurihi bàyyi ko ci leeram nga Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nee na yonantu yi jiitu woon, yonantu Yàlla Nuux, Ibrahim, Muusa, Isa, Yaxya, bu ñu lay nettali seeni kiimaan la leen Yàlla mayoon, Alxuraan di ko nettali ak taarix, nee na na la wóor ne leer yooyu ñu am ak ngëneel yooyu ñu am lépp ñu ngi ko jëlee ci barke bi yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax moom kat moom la Yàlla njëkk a bind, fekk sax bindagul aadama, ndax booba ak leer rek la woon. Fa innama gi tufidul xasr, day wane ne mboolem leer gu yonantu am rek fenn dong la ko jëlee ginnaaw Yàlla, mooy ci leeru Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Fa innahu naka moom yonante bi daal shamsu fadlin mooy jantub ngëneel, hum ñoom yonante yi ci des kawaakibuha ñoo di ay biddiwam, yudxir na danañu feeñal anwaaraha seeni leer linnaasi ñeel nit ñi fi zulami ca lëndëm ga. Dafa mel ne yonante bi sallallahu alayhi wa sallam mooy jant bi, ñoom yonante yi ci des ay biddiw lanu. Gis nga jant bi ak biddiw ni ñu sorentee, waaye day mel daa bëgg wax ne biddiw yi seeni leer ñi ngi koy jële ci jant bi ci wàllu ngëneel. Kon yonante bi mooy niital yonante yi ci des, yonante yi ci des niital nit ñi, nit ñi mën a gindiku. Akrim yéem naa kawtee fi tedd nga bi xalqi nabiyin ci bind ab yonant, zaanahu boo xam ne ñoŋal na ko, rafetal na ko, xuluxun jikko, mustamilin buy aji làmboo bil xusni ci ab taar, waaye muttasimi buy aji màndargawoo bil bisri ci mbég. Nee na cey suñ borom lu ne moo ko man, moo bind yonante bi sallallahu alayhi wasallam bind ba gën a rafet, mboolem luy taar daje ci moom, mboolem luy jikko ju rafet mu amee ko, waaye nag mu màndargawoo mbég ba boo ko xoolee rek da ngay daal di bég. Ka zahri dafa mel ne fleur fii tarafin ci ak xéew, mooy ak nooy akub rafetaay. Wal badri dafa mel ne weer fii sharafin ci tedd nga aku kawe. Wal baxri dafa mel ne géej fii karamin ci tab. Waaye wa dëhr dafa mel ne jamono fii himamin ci bari ay yitte. Loolu ay kinaaya la, bal yonante bi moo weesu loola. Nee na yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ngëneel yi ko Yàlla defal da koo jox taar bu rafet, yaram bu rafet, ba day mel ne fleur bi doo ko focc, ni muy mucce ci ayib, rafet lool, nooy lool, ba noppi yor xet gu neex. Booy xool ni mu kawe woon dafa mel ne weer, ni weer di leere ak ni weer di kawe. Yonante bi sallallahu alayhi wa sallam weer woo xam ne am na 14 fan. Waaye tabam nga nag dafa mel ne géej, day joxe rek. Waxoon na la maa xaala laa xat, du wax déedéet mukk, tabaarkàlla. Ba Farasdaq di tagg Zeynul Abidin, maa xaala laa xattu illa fi tashahudihi lawla tashahudu kaana laa uhu naamu. Dafa mel ne jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam fu mu toll mi ngi ci yitte, fajal kii, lijjanti kee, atte kee, goreel kee, fu mu toll rek mi ngi ci ay yitte. Adduna xam nga noonu la mel, dafa mel ne dafa bari ay yitte ba nga xam ne foo toll rek yaa ngi jóge ci ay yitte. Wala ntaha arabun illa ila arabin fa ma qada ahadun minha lubanatuhu wala ntaha arabun illa ila arabin. Yàlla noonu Yàlla defal dégg ak topp.